Kilifa yi sunu ginnaaw ak sunu kilifa gu màgg gi di Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Serigne Moussa Nawel mi nga xam ne mooy kilifa ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi mbir mi dal ci kawam. Ñoom nag la leen war def nañ ko, alhamdulilahi rabbil alamin. Seen paaka it maaxul ba jaboot gi di leen ko daasal. Lañ bëgg wax nañ ko, wax nañ ko ñuñ ko war a wax, te danañ ko topp nañ ko war a topp, te incha Allahu dana am nañ ko bëggee. Loola ñun suñu yoon nekku ci. Waaye sëñ Bachir, Yàlla dafa dogal ñu jaboote ko, ay kilifaam jaboote ko, la leen war lépp ñu def ko ca moom. Moom it mu am ñu jaboote, am ay wëllëre, am ay am di jàmm, donte ko fukki nit lañ, mu yilif leen ci réew mi ci baatub Sëriñ Tuubaa ci àddina. Fu nekk appel di fa jóge, lu nekk ñu de ko ci wax ci mbir mi. Moom it nag version moom mi nga xam ne moo fekkee mbir mi te mooy ndey ji mbill ji la, amul lenn lum laaj, ndax lépp ma ngi cay loxo ay kilifaam te ñoom rek la cay diglu. Waaye njaboot gii nga xam ne ay wëllëreem lañ, bokki pas-pas lañ, bokki deret lañ, ku nekk jàpp ne mbir mi ci yow la dal sa kaw. Ñoom ñoo dajaloo waxtaan ak moom ci mu nettali leen mbir mi nan la demee. Bi mu leen ko nettalee nag, traduire nañ ko ci ñetti langue, muy langue française ak luxatul arabiya ak langue wolof wi nga xam ne dañ koy boole def ko mémorandum, jébal ko kii nga xam ne moo fi nekkal buur, moo fi nekkal buur. Te jéye ji amee ci seeni loxo te nangu ko ci seeni kanam kilifa, loolu duñ ci dikkaat, loolu ñoom ak sunuy kilifa lañ. Waaye lii mooy mémorandum bi nga xam ne wëllëre yi, bokk yi ak jaboot gi Sëriñ Basiiru jaboote dañoo bëgg woo fii mboolem taskatu xibaar yi, wax ak ñoom ci kanamu kilifa yii, leeral leen rek, amul ñaari wax, jenn wax la, muy leeral leen rek kàddu sëñ Basiiru bu ko mënoon. Fi mu ne nii ma ngi ca lalub hôpital tëdd, moo soxna Sooda way juróom wu jigéen di doomi Sëriñ Muntaxa. Ñu kon amul capacité ñëw fii taxaw, waaye bu ko mënoon moo koy def. Ba ñu dégtalee kàddu yii nag, signeel ko boppam, moo tax ñu ñëw fii ngir dëgmal ko presse bi. Buñ noppee danañ leen ko jox, danañ leen ko jox, danañ ko jébbal it autorité bi. Bu ko defee la ca war moom, ñoom seen digg ak seen i kilifa lañ. Waaye lii moo ñu ci ñor, mooy fu ko waay déggee du mooma dal jiitu sax mooma gi. Bu ko defee ñu xam ne ak jaawatle moo ci am. Waaye Cheikh Amadou Bachir dañoo jaawale këram, jaawale turam. Ku ñuy wax Basiiru Touré lañ doon seet, jëli Basiiru Mbàkke. Loolu nag mooy la ca am, te loola ak jaawale gu mat sëkk la. Dañ koo tooñ nag, ña ko tooñ it nangu nañ ne ñoo ko tooñ ci nangun wu wér, fépp nangu nañ ko. Kon nag loola alhamdulilahi rabbil alamin. La ca des rek mooy laver honneur am. Laver honneur am mooy njaboot yi mu jaboote te naan moom laam du moom, ñu leeral àddina bépp ci kanamu autorité yi na taqe wu ci, laale wu ci. Fee yi mu ngi amee ci Touba Darou Minane ci këram, moo ñu wax ñu nettalee ko nii. Mu ngi xew ci altine bii jàll bi 10 heures di jot, 10 mai, ci këram gii ci Darou Minane, nga xam ne sorewul ak 30 mètres ci kër gii nga xam ne mooy kër Cheikh Amadou Bachir gu mag gi, di kër sëriñ bu mag bii. Bi ñu ñëwee moom sëñ Basiru, dañoo fekk naat bi mu sol fanaanoo ko. Ñeenti élément yoo xam ne dañoo ñëw ci turu lieutenant Faye bi jiite commissariat bu Guy Mbind. Bi ñu ñëwee présenté wu, fekk ñu tëj buntu kër gi, ubbeeguñ ko. Fekk sëñ bi dafa jóge barki démb ci toolam, andi doomam joj dafa tawat, mu war a gis médecin bi. Looloo tax mu fanaan fi, waaye ma nga woon fee di waajal julli bi. Dafa julli fajar ba noppi def maa xuusam sax doog a tëdd ci ni mu waxee. Bi mu tëddee tuuti, li mbir mi demee mooy dafa am ku tëb miir bi, sol am njamput ak caaya. Bi mu ñëwee na leen ana sëñ Bas rek la leen wax, ana Basiiru. Basiiru mi mu leen wax, gone gam fa fekk ka ca ëpp matul amul 12 at. Ñu ne ko sëñ Bas day dallu, te Tuubaa kër goo dugg na ana sëñ Bas, ñu ne la mu ngi nii. Biñ ne ko day dallu, mu ne daa am yóbbante bu ma koy andil. Ñu ne ko day dallu, mu ne mu jaare ci, mu fëgg buntu kanam bi mu dëgër, mu jaare ci buntu ginnaaw ba jawali directement. Kon xam na fa mu jëm. Néeg sëñ Bas fëgg. Ba mu fëggee nam fëggee, kilifa boo ko fëggee am na noo koy fëggee day ubbi. Naat ba mu fanaanoo la ubbi. Bi mu ubbee rek mu jàkkaarloog moom, na ko yow yow akan baa jaamu la? Mu ne ko dama laa jël si Basiir, dama laa jël si. Mu ne ko yow akan? Waa ji waaxu di dugg ci néeg bi, ñaari doomam yu jigéen rek la fanaanoo, ndax moo leen ëndaale ci otoom rek. Soxna nekku fa, jaboot nekku fa, ab taalibe nekku fa. Bi mu dugg ci biir mu jàppe ko bandi, poñeel ko boppam moom sëñ bi. Moo wax ne bi mu ko poñee ci la waa ji génnee carte na ko c'est la police, nee na ma bàyyi ko.
Na ko waaw, yow xanaa police moom, njiitum réew mi sax xanaa bu doon jël si nit du ko jël see nii. Léegi sama saala ngi nii, taxawal nii ma sol mbubb, ubbil la nga dugg ñu waxtaan. Bu fekkee dañuy dem ñu dem. Bi mu koy wax loolu di ko wan ginnaaw, waa ji ci la daw féete ko ci biir néeg bi. Ba ma wax ko mu génn, nga xam ne sëñ baa ngi ci bitti néeg bi léegi ci werandaay wi. Moom mu taxaw ci biir na ko doo duggaat. Bi mu ko waxee loolu daal koy poñe. Bi mu ko poñe ñu jàppante, xam naa yor na enregistrement certainement. Bi loolu amee ñett daal di tëbaat miir bi ñëw, kon ña nga doon xaar ci bitti muy ñeent. Bi ñu ñëwee sëñ bi nee na xayma ne daal def nañ fa 30 minutes yooyu, ñoom ñeent ñooñu liet naa fa yebal ak moom. Am nañ 30 minutes ci werandaay wi di kërti kërti ñu bëgg koo manote. As gor la nag, mu ne leen du ma wuy jee nii, du ma demee nii, da ngeen may bàyyi ma sol sama mbubb ànd ak yéen. Ci la dóor yi tàmbalee, sago amatul. Kenn jàpp loxo ndeyjooram, kenn jàpp loxo càmmoñam, kenn ki jàpp kuu bi bës ko, kenn ki jàpp ay awraam. Noo ngi jégalu bu baax ndax moo ñu wax ñu waxe ko nii. Bi mu jàppee awraam, loola diis ca moom, waaye teewut it dana leen du ngeen ma yóbbu, ab néew ngeen di yóbbu, ala kulli xaal ab néew ngeen di yóbbu. Ba mu leen waxee loolu, soxna Sooda mii nga xam ne mooy waajuram wu jigéen te magal jóge dégg kër kër jooju yi, Yàlla dogal moom rek a yeewoo ci kër ga, waaxu di ñëw. Bi mu ñëwee, doom waajur ci doom du ànd ak sago. Bi mu waaxoo wuti leen yuuxu, kenn ki dóor ko ba ma ko mu daanu. Sëñ Bas bi mu gisee lii rek la daal di joxe loxoom, ndax xam na ne bu ko deful rek ñu gaañ soxna si. Bi mu joxee loxoom, diggante boobu ñoom nañ jàppe woon bàyyi wuñ, kii yaa ngi téye manote, waaye kii yaa ngi téye loxo ndeyjoor bi, ki téye woon loxo càmmoñ mooy manote, ñoom ñaar ñëpp téye loxo yi di manote. Kenn ki téye kuu bi ba tey, kenn ki jàpp ci awraam. Boobu la mujjee xam ci moom dara, mu kiris. Bi mu xamee, nee na daal dafa jekki-jekki moom gis boppam ci mbedd mi, ñu yeew ko fa, xamatul lu xew. Sëñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne duñ ci dugg, duñ dugg ngeen, waaye version bi rek la ñuy nettali. Moo nu yilif jaboote nu. Ñëw yorul otoom sax, oto ba mu njëkk a dajal la dugg. Te ñoom ñëpp xam nañ ko. Ba mu ñëwee na leen may leen ma dindi manotte yi ma dugal sama oto andil leen ko léegi. Ñu taxaw foofu daanaka defaat nañ fa 30 minutes jëm 40 minutes yooyu. Loola mayuñ ko sëñ Cheikh Abdou Latif. Dañ na ko doo amee noonu. Ñu laaj leen caabi ji, ñu ne caabi ji dafa réer. Mbir mi nii la demee. Ñu toog foofu di ko lijjanti, dana dem ak du dem. Dëkkandoo yi ak ku romb rek am nga caw yoon. Ñu yeew ko fa fee ca mbedd ma ca digg penc ma. 40 minutes yooyu noonu la fa toogee. Muskàllaf mu toll ne moom na nga xam ne xam na li ko war ci farataam, dégg fi lool. Dem ba yëg ne war naa dog kooram, xam li ci suñu borom wax. Mënatu la wax, waaye mu liyaar ngir ñaan ndox naan, ñu ne ko yaay kan bay naan. Nga xam ne faatoon nañ ko kon ci gàttal. Sëñ Basiru waajoon, faatu woon na, ñu waajal ko fii ci ginnaaw tàkkusaan ci bàq ya, dencoon ko, moo ñu gënaloon barki démb ba tey. Ndax lii woyoful ci moom, ci ko xam way juróom wa, xam ko, xam ñii ko yilif di ay kilifaam, muy sëñ Mamadou Mountakha, muy sëñ Moussa. Woyoful ci moom benn yoon, loola nag duñ ci dugg. Diis na ci moom lool, ndax gis na ne honorabilité am lañ xotti, war maam lañ xotti. Te gis na ne ak dundam jëriñatu ko dara. Lii nag la bëgg njaboot gépp xam ko. Bi loolu amee ñu taxaw lu mat 40 minutes. Bi sëñ Seex mujjee na léegi naa ko dugal sama oto, yóbbu ko. Bi mu décidé ca loola ba koy def, ci la kenn daan ne ko Basiru Touré jugal. Mu ne ko ah, yow kon am Basiru Touré ngay seet, seetoo ma. Mu ne ko Basiru Touré jugal dugg ci oto bi. Mu ne ko man Basiru Mbàkke laa tudd, du ma Basiru Touré. Nii lañ ko yóbboo. Bañ demee defi fa 5 minute commissariat bu Guy Mbind, dañoo xool filiation yi, laaj ko carte d'identité am ak numéro téléphone yi. Na du tur wii, du sant wii, du numéro téléphone yii, du adresse bii. Kon dañ ko jaawale, ñoo ngi jégalu. Loola nag amutu ca tontu moom, ay kilifaam a ca amut tontu. Nuñ ca doxee rek, amu ca lenn lu ko cay neex mbaa mu ko cay naqari, moom dafa jaay boppam, dafa Sëñ Tuubaa rek ko koy lif. Amuluk bëgg, amuluk bañ. Ak njabootam rek ñoo amuk bëgg. Bëgg gi mooy ñu laver honneur am, xam ne ak njuumte am na, jaawale am na. Sëñ Bass mañ xamoon, moom lañ xam tey. Ñu jur ko fañ ko war a juree, yar ko nañ ko war a yare. Way juram bu baax wa jébbal ko maamam ju baax ja di way juram muy sëñ Moustapha Bassirou, mu yar ko, teg ko ci loxo, yaral ko boppam, noddantil ko boppam ak njabootam ba mu mel nii mu mel tey, alhamdulillahi rabbil alamin. Ba ñun de dañuy wax waxtu wu ne ne ñeewuñu kenn ci kilifa. Xanaa mën nga koo ëppi at, waaye ëppoo ko jom, gënoo koo jub. Man na maa waat ci Yàlla ne dëkk bii day ku dul Seex Muhammadul Muntaxa gënoo ko fee jub. Te loolu mën nañ koo wax ci kanamu sëñ ba. Bu ko defee ñetti version yëpp mu ngi nii, muy bu wolof bi, Muy bu français bi, muy bu luxatul arabiya bi, loolu dañ koy boole.
Honorabilité boobu ngay wax, ci lan lay tegu?
Mu laa ne mooy mooma ji dafa sori. Ñu bari jàpp ne sëñ bi sax da cee def intervention ñu bàyyi ko, te loola ñu bari jamono ji buñ ko amoon damoo ko, niñ ko waxee léegi ci biir. Waaye moom de loola lay bañ, day bañ ñu jàpp ne li mu bokk ci njabootu sëñ bi moo tax sëñ bi wax ci ñu ba ko. Déedéet, waaye dañ koo tooñ tooñ sëñ bi. Loola nag la bëgg. Mooma ji dafa sori ba Amérique ña ngi fay woote, ba Europe, ñii naan moo def deful. Mu bëgg ñii nga xam ne ñoo ko tuumaal te lotewul dara, ci biir intimité am lañ ko fekk, ñu setalaat ko. Liet naa fay jiite ko, yabal ñeenti élément. Loolu ñu setalaat ko ba mu set wicc, xam ne dañ ko jaawale devant la presse nationale et internationale, ñëpp xam ne ak jaawatle la, waaye du sëñ Basiru mii. Loola rek la soxla moom, demandé wul leneen, amul lu muy laaj, te loola njaboot gaa ko laaj ca moom. Muy du moom ji daal dem foofu. Sénégalais conséquence la xam, conséquence bu ko gisee rek dem seeti cause ba. Cause bi nag lañ bëgg ñu seet ko, mooy du mooma ji moom jiitu sax mooma ji. Bu ko defee, buñ xamee ne kii dañ ko tuumaal, ku ko yëgul woon sax xam ne kii dañ ko tuumaal, booy doog a seeti sax lan moo xew nga doog koo xamee. Waaye ku xamoon ne dara xew na, nga xam ne sëñ Basiirum sëñ Sam Ndula mii, mam soxna Soodam sëñ Moustapha Basiiru mii, sëñ Moussa yilif ko, Cheikh Mamadou Mountakha yilif ko, tam nekk seenu keppaar te amutuk bëgg amutuk bañ. Tooñeel gii lañ ko tooñeel, muy tooñ gu màgg, màggul fa moom, waaye ca njaboot gi la màgg, ndax moom amutuk bëgg amutuk bañ, ndax ay kilifaam lay diglu.